Bëri lool ci Tiwaawan ngir ñaanal ko. Daañu ci teg xibaaru bitim réew, tàggat yaram ak li ci yéenekaay yi. Gannaaw xibaar yi, ñu ñëw ak yéen ci journal du forum, di xibaar yi ñeel ndaje bi nu jagleel wàllu ndox mi di am fii ci Ndakaar. Mu nekk li gën a fës ci xibaar yi nes tut ñu ne leen ci ay faram-fàcce.
El Hadj Ndiogou Diène.
Aliou Ba moo nekk ci machine bi. Mbokk yi, ñi leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaaru digg bëccëg gi dañ koy door wàllum tàggat yaram, football, ak match bi nga xam te ne Sénégal wax na ko amal tey ji ci ngoon diggante na ak Égypte. Match bi di amee nag foofa ca Caire, ca réewum Égypte. Mu nekk nag match bu njëkk bu suñu gaynde yi gannaaw bi ñu jëlee Coupe d'Afrique. 19h30, kon 7h ci ngoon bu fanweer tegay fanweeri minute ci la match boobu di am. Mu aju nag ci barrage éliminatoire Coupe du monde. Match retour bi fii ci Ndakaaru, ci Sénégal lay amee, ci stade Abdoulaye Wade bu Diamniadio, talaata lay doon. Wante lu jëm ci match retour boobu nag, fi mu toll nii jafe-jafe am na ci ñi nga xam te ne ñooy supporters yi, ndax am billet jafe na leen lool, donte sax am na béréb yi ñu koy jaayee, waaye nag jot ci jafe na. Rax si dool sax billet yi fi mu toll nii daanaka jeex na. Reportage ne Awa Bey.
Ñu ngi fii Ouest Foire, si fi ñuy jaayee billet match bi nar a dox ci diggante Sénégal ak Égypte. Fii nag nit yi fees dell, waaye xar kanam boo gis mu mer lool.
Man billet yi 3000 laa jël, ay 10 000. Am nañ kii nii Kër Massar la jóge, ay fan mu ngi fi mënta am ticket. Ñeneen ak ñeneen ñu ngi fi, mënuñu am ticket. Ñoom dañoo jaay loo fekk démb fi lañ nekk, wóor na Yàlla ba 19 heures amuñu ticket, parce que ñoom jaayuñu. Coow bu amee ci biir, ñoom dañu duñ jaay, mais coow li ci biir lan mooy seen yoon? Ñoom nañu resté li ci biir, ku dugg ñu jaay la nga génn dem. Dañoo bëgg a dem supporter ji jàppale Lions yi, loolu lañ ci am. Mais ñoom nañ ñun ñu ngi suñu xaalis, mais ñoom ñu ñëw jaay ñu.
Xaadim toll ci 30 at ne li muy dund jamono ji metti na lool ci wutum billet.
Revendeur yi mënuñu am ticket, en plus nga nekk fii tey depuis ce matin ba léegi mënoo am ticket. Ñoom toog seen kër ni ñoom duñ jaay, loolu du raison quoi.
Ba tax muy ñaawlu bu baax ni ñenn ñi di jaayee billet yi. Bu ñu sukkandikoo ci moom, dafa am ñuy raas déem.
Torop démb ñëwoon naa fi, demoon naa fédération, nee nañ billet amul, alors que ñuy liggéey biir fédération si jëmmu boppam, ñoom ñoo ñuy jaayaat ticket yi à un prix boo xam ne nii c'est anormal. Par exemple ticket li ñuy wax ticket jaune, ñu ngi koy jaayee 15 000 francs, te normalement yi ñu gis affiche bi 10 000 francs la. Am ñoo xam ne ay baana baana la comme suñu genre, nekkuñu ay salarié, ñoo xamuñ nan lañuy def pour am 10 000 francs pour obtenir suñu ticket.
Jaayum billet match bi dox ci diggante Sénégal Égypte daal di tàmbali fan yu ñu weesu. Doxalin bi neexul torop supporters yi, ba tax ñuy woo fédération bi ngir mu gàgganti situation bi ci lu mu gën a gaaw.
Ndeewa Bey, fédération sax daan na àddu ci mbir moomu ak jafe-jafe yi am ci billet yi. Dañ ci déglu Mame Adama Ndour, nekk troisième vice-président fédération bu football.
Pour match bi nga xam ne Sénégal Égypte la, match bi nga xam ne mardi lañ ko nar a footballé, Sénégal, fédération sénégalaise de football dafa tànn pour njaayam billet bi mu def ko ci internet bi. Loolu nag lu ko waral mooy gën a moo ëpp sécurité, moo gën a wóor. Te kii fépp fi nga nekk ci Sénégal wala nga nekk ci bitim réew, bu la neexee nga jënd sa ticket wala nga jëndal seen mbokk sa ticket. Loolu nag système bu bees la, dañ koy expérimenter. Système bu bees la, du nekk à 100 % nag mu fiable, mais nag quand même dina permettre ñun aussi lii bu jeexee ñu mun a toog évaluer, xam rëkk-rëkk yi, ñu mën ko améliorer. Mais am na benn précision boo xam ne war naa ko def, am na benn précision boo xam war naa ko def, mooy que sénégalais yi nañu bañ di jënd ticket yoo xam ne dañ koy jaayaat ci mbedd mi, parce que ticket yi dafa am code, te code yi boo ñëwee ba stade, bu ko code bi buñ ko xasee ba badge ba mu dugg, keneen mënu ci dugaat. Donc ñun am nañ dégg-dégg, am nañ ñi ñuy informé, dañuy yëgal ne am na ñoo xam ne ñu ngi jaay ticket, ñu ngi jaayaat seen ticket yi ci mbedd mi. Te nag loolu ku ci jënd ticket ci mbedd mi, wax dëgg Yàlla wóorul, te boo ñëwee stade di nga am ay difficulté. De ce fait ñu ngi appelé ñoom ñëpp, ñu ngi oo ñëpp ñu moytu jënd ticket ci mbedd mi, parce que aussi nit mën na ko jënd jaay ko 5 ba 10 personnes, moom bu demee bu njëkkee dugg, keneen ku ñëwee du dugg. Loolu lañ ko bon préciser mu leer ci bopp nit ñi ba nga xam ne kenn du leen nax ci wàll boobu noonu.
Nekkoon Mame Adama Ndour, nekk troisième vice président fédération bu football, doon wax kon ci wàllum njaayum billet bi ak jafe-jafe yi ci askan wi di jànkonteel jamono ji. Yeneen i xibaar jëm ci match yooyu lay, match Sénégal Égypte, ñaari match yi ci xibaaru tàggat yaram lay doon ci kanam tuuti ak Cheikh Tidiane Diagne, 1h tegal 5 minutes.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Wéy ci xibaar yi, wax ci leneen di daxoob ñaxtu bi nga xamante ne kuréel yu société civile, Y'en a marre, FRAPP ak yeneen i kuréel amaloon nañ ko bërki demb. Loolu ngir ñaawlu parrainage bi. Fa mu mujj nag moo di ni Guy Marius Sagna ak yeneen nit sañu daal leen di teg loxo. Ñoom nag bañ génnee, li ñu xam ne moo di waa police dañ leen doon bundu xataal, wante tamit dañ leen sànni ci àll bi gannaaw bi leen bàyyee, di loo xamante ne nag ñoom ñaawlu nañ ko ne duñ ko bàyyi noonu, dañ koy yóbbu ci kanamu yoon. Kuréel yi seetu ak yelleef doomu aadama yëg seen kàddu tam ci mbir moomu, ñaawlu ko ni ñoom sax nee nañu daan jël ay avocat ngir ñu jàppale ndaw activiste yooyu, ndaxte li ñu leen teg jaaduwul te yoon nangu ko. Ana Rocha.
Li ñu nettali ndaw activiste yi gannaaw bi leen police tege loxo ba bàyyi leen daw na yaram. Lu tolloog 18 ci ñoom lañu toroxal, sandi leen lu sori loolu seen kër ci biir seddaay bi guddi googu. Mu di loo xamante ne dafa jéggi dayoo ci gis-gisu Babacar Ba, njiital Forum du Justiciable.
Lu nekk mënoon leen fa dal, moo am ay jigéen bàyyi leen ci insécurité totale. C'est pas du tout normal de la part de notre police nationale. Ñoo ngi invité le directeur général de la police nationale mu tijji ci benn enquête, ñu mën a jël ay sanctions ci policiers yi nga xam ni tey ñoom ñoo def jëf jooju. Mais il faut également que ñu am habitude, bu ñu gisee que ni am na ay waay takku der yoo xam ne dañuy def ak yoo xam ne dafa wàcc yoon, dañu war a jël ay sanctions, yoon dal seen kaw. État de droit noonu lay fonctionner.
Secrétaire exécutif Amnesty Sénégal mer ba futu la def itam. Bu weesoo nag sax sanction yi ci biir police bi, Seydi Gassama la mu bëgg mooy mu am ay poursuite pénale, maanaam ñu yóbbu yëf yi ci kanam yoon.
Kenn mënul xalaat ne tey police Sénégal ci 2022 mun nañu def genre acte yu ñaaw yu ñaaw yooyu. Su dee police moom mooy transformé boppam en police d'agression, boobaa kenn amatul sécurité. Moo tax ñu ngi koy ñaawlu di waa activiste yooyu na ku nekk dem wuti certificat médical, ku nekk porter plainte. En tout cas ñun Amnesty RADDHO ak Ligue sénégalaise dañu fas yéene jox leen ay avocat ñu déposer ay plainte. Dañu fas yéene utiliser plainte yooyu contre képp koo xam ne jiite na commissariat yooyu te acte yu am sa biir commissariat te dara fekk si ñu ko def, ñu utiliser ces plaintes là. Bés bu ñu yëg ne da ngay bëgg a dem Nations Unies ay mission, nañu fexe ba ñi jiite Nations Unies yëg ko, xam ne yow mii munoo dem Nations Unies.
Démb mouvement citoyen yi amal nañ conférence de presse, daal dinañ wax nag dinañ déposer benn plainte collective loole ngir Sénégal dakkal ak bavure policière yi.
Ana Rocha. Ci mbir moom nag RFM njëkk na ak ñu yor jokkoo gi ca police, ñoom li ñu xam ne ñoo di ne daaju addu indi leeral ci mbir moomu. Dem ba Kidira, foofu nag askan wi ñoo wàccoon ci mbedd mi doxum ñaxtu nag ngir naqarlu jafe-jafe ñuy dund ci wàllum ndox, ndaxte seen forage yi saa su ne dafay paan, ñu toog ay fan fan duñu am ndox. Ñu ngi ci joxaañ baaraam tuuma nag di kër gi nga xam te ne ñoom lañ dénk ndox mi foofu lay ca diwaan ga di SOGES. Moussa Omar Gueye.
Jafe-jafe ndox ci dëkk bi di Kidira tax na askan wi daal di amal doxu ñaxtu. Li ñu bëgg nag mooy waa SOGES daal di leen a abal. Loolu nag ñu bàyyi leen ak seen forage. Am na ci dëkk bi luy toll ci juróom-ñaari forage, waaye ba ci jamono ji jafe-jafe ndox dafa fës ci Kidira.
Waaw, Pape Ismaïla Diallo, maay représentant usager d'eau yi nekk Kidira. Dañu constaté depuis que société bu bees bi ñu ñëwee Kidira ba léegi, jafe-jafe ndox dafa am. Non seulement jafe-jafe ndox am, mais seen facturation aussi dafa cher trop. Donc moo tax tey ñu jóg def dox ñaxtu. Balaa ñoo jóg nag, def nañu ay démarches yu am solo, parce que dem nañu sous-préfet plus de cinq fois, mais amul benn solution. Donc maintenant ñun nag ñu xam ne Kidira dafa nekk si zone boo xam ne dafa tàng, te weeru koor gaa ngi jub si, te si population bi mënul vivre situation bi mel. Donc li ñu bëgg tey mooy que SOGES ñu abal ñu, delloo ñu suñu caabi.
Guñu lu ñu doon toq toqal sax léegi amatuñ ko. Autorité yi ñëpp mun nañu waat ne ci Yàlla kenn amu fi ndox. Ñun bu ñuy kaas, dañuy kaas intérêt commune bi, duñu kaas intérêt personnel.
Man la Pape Samba Gueye. Li ñuy desee ci koor bëriwul, te buñ ci duggee day gën a pire. Te gars yi nag ba ñu yoree ndox mi ba léegi, waa SAGES la xaw ma, affaire yi dafa gën a métti, dafa gën a pire.
Sous-préfet bi nag, biñ ko joxe mémorandum bi, nee na dina ko jottale ay kilifaam.
Dañ koy jottali suñu kilifa yi, mais également dalal seen xel ni am nañ yaakaar ni lépp loo xam ne war na ci pour amélioration yi ngeen bëgg mu am, incha Allah xëy na mën na ci am.
Ci kàddu Gàmmu Fall, moom la ñu dénk SOGES ci diwaanu Tambacounda ak li ko wër, xamle na ni am na ñaari forage yu Banque mondiale financé ñu war ko defar ci Kidira. Moussa Omar Gueye, Tambacounda, rajo Futurs.
Moussa Omar Gueye. Bu ñu jógee Tamba dañuy dem ba Podor, wax lu soxal wàllum lekk jur gi. Li nga xamante ne nag mooy njëgu jur gi di xar yeeg béy, seen njëg kon dafa yokku jamono ji. Ñi nga ñi di tefanke nag, li ko waral moo di ne aliment de bétail bi moom moo cher jamono ji, yokku moo tax gàtt gi daal di yokku. Ndeye Mati Dieng.
Ay xar yuy jooy fu ne ñu leen di dàq ngir wattandiku leen ak borom oto yi, wala ay bëy yu ñu takk ngir bañ ñu rëcc. Lile mooy xar kanam bi bërëb bëri di am bés bu Yàlla sàkk. File mooy daral bi nga xamante ne jaaykatu xar yi ak bëy yi fii la ñuy faral di tase. Jaaykat yi nag di wootal client yi nga xamante ne jàpp nañ ne jamono ji jur gi dañoo cher. Awa Sow.
Xar bi nga daan jënd 35 000, instant mi ngi ci 75 000. Siket bi nga daan am même bu dee 15 000, instant bi mi ngi ci 37 000. Wala xar bu jigéen pour nga jënd ko yar ay 25 000, 30 000, léegi mi ngi ci ay 60 sans sax mu ànd ak doomam. Temps boobu da ngay jënd xar bu jigéen ak doomam ay côté 50 000, 45 000, nga indi ko yar daa ci am dara. Instant bi da doon fekk jënd naa ay ñetti ñetti kuy, benn bu ne 35 000.
Mu di seetlu boo xamante ne sàmmkat bi ma ngi koy fexe di layal, di xamle sax ni lekku jur gi moom moo yokku. Mamadou Habib Sall.
Xar buy jar 25, boo xoolee tey bu ndaw la. Actuellement jamono moo changé, parce que boo amee 10 xar da ngay jaay benn nga dundal le des yi. Balaa tabas boo moytu sax nga def ay set nga yore affaire xontu xar yi, affaire yëpp.
Adama Sey moom jaaykatu ndawal la bu nekk fii ci marché central bu Podor. Jur gi li mu yokk daal dinay laalaale liggéeyam, mu ñuy xamal kilo ndawal bu ci nekk lu muy jar jamono ji.
Bu am yax mi ngi toll ci 3500, bu amul yax mi ngi jar 4000 francs. Nag yi ñoo ko waral nag. Nag bu jar day jar 200 000, léegi mën nga 300 000 nga koy amee. Bu leen jar 300 000 te yaa ngi koy amee 400 et quelques mille. Moo tax prix nag yi yokku léegi. Fii moom prix yàpp normalement maximum 3000, 2500 la war du coobare gars yi, nag yi ñoo monté rek.
Mu di sàmmkat wala client, ñoom ñëpp ñoo bokk li ñu bëgg, te mu di njëgu jur gi daal di wàññeeku laata tabaski bi ñu jëm. Ndeye Mati Dieng, Podor, rajo Futurs Médias.
Ndeye Mati Dieng wax ci ñi nga xam te ne ñooy baykatu mboq yi, mbootaay gi leen ëmb ñoom nag di wax nguur gi mu moytu, ndax bu deful ndànk guerre ba am diggante Ukraine ak Russie mën na am mu njeexital ci seen liggéey ba mboq ak yu ni mel, pepp yi kenn du ko gis. Tax ñu sàkk ci nguur gi mu fexe gën a dooleel mbayu mboq ci réew mi. Ci ñu ngi ko fësal nag ci ndaje bu doon amal ca Dinguiraye, Pape Mbaye Diaw.
Ak sanction yi nga xamante ni imposé nañ ko waa Russie, loolu nag daal di indi gàllankoor ci exportation céréales yi. Ak jafe-jafe boobu nag, Fédération nationale des producteurs du Sénégal di sàkku ci nguur gi ñu gën a farataal mbéyum céréales yi. Nim na jeyte moo nekk présidente fédération bi.
Tey guerru Ukraine bi ñëw na, li nga xam ne dañ ko doon importer mu ngi nekk en jeu. Maïs bi ñuy bay, boo xoolee Russie tey mooy meilleure importation de blé moo ko doon andi. Blé bi ak leneen moo doon tax mën a def mburu ak leneen. Mboq mi tey aliment de bétail lu ci am solo la mu koy joué. Te bu jafe-jafe amee ba kenn ku ne tey say frontière, kenn ku ne ci la ngay bay rek ci nga mën a yem.
Ak retard bi nga xamante ni nemmeeku wan nañ ko ci engrais bi, loolu nag daal di indi gàllankoor ci mbéyum mboq mi. Mignane Diouf nekk chef développement rural bu Nioro di sàkku ci nguur gi mu teel a waajal ngir engrais bu doy mën a am, rawatina ci jamono ji nga xamante ni àdduna bi dafa yëngatu.
Wàllu campagne bi nga xam ne passé na, vraiment doon am nañ ci ay gàllankoor yoo xam ne gis nañ ko ci wàllu engrais, te gis nañ tardement yu bëri yoo xam ne am nañ ko, impacté wu na lu bëri ci rendement bi. Ci loolu tamit di lancer un appel au ministère de l' agriculture, au chef de l' État, pour campagne bii di ñëw ñu jàppale béykat yi ba nga xam ne engrais bi dina teel a ñëw, béykat yi dinañ ko mën a def teel seen tool, parce que ñu ngi monde goo xam ne fi mu toll nii gis ngeen jafe-jafe yi am.
Ak élection législative yi di jub nag, Fédération nationale des producteurs de maïs du Sénégal bëgg ñu leen teewal ca pencum ndawu réew ña ngir rek ñu gën a mën a défendre mbayum mboq mi, ndaxte secteur boobu bari na ay jafe-jafe. RFM Kaolack, Pape Mbaye Diaw.
Ak RFM kumpa jeex na.
1h tegal 14 wéy ci xibaar yi wax ci bésu tey bi 25 mars, 25 ci weeru mars, mu def 10 at bi président Macky Sall falo woon ci bopp réewum Sénégal. Ci lu jëm nag ci liggéey bi gannaaw 10 at, lu jëm ci nekk na askan wi, xalaat yi wute na ci ñi nga xam te ne ñooy waa CNTS, gis ne ay jéego yu am solo def na ko moom njiitu réew ci fànn yu bëri, wante nag kii di njiitu SOS consommateur gis ne ba léegi nii am na mbir yoo xam te ne ñu ngi koy fay xaar te jafe-jafe yi mi ngi fi ba léegi ci askan wi. Seydou Nourou Ba.
Premier secrétaire général adjoint bu CNTS nag di kuréel boobe boole ñuy liggéey fii ci Sénégal nag ne yëf yi daal lim ci gis mooy 10 at yi nga xam ne président jël na ko réew mi daal def na ay jéego ci wàllu social. Lamine Fall.
Époque du SAMES, ñun ñoo leen accompagné woon ñu ba ñu régler seen question indemnitaire. Aujourd'hui, avec ce li ñu réglé ci ak enseignants yi, war ko régler ak santé, parce que ci lañ jëm, jàpp nañ ne quand même sur ce plan là gouvernement bi def nay effort. Li ñu gis aussi sur le plan grève et autres, c'est tout à fait naturel. Syndicats yi aussi, il faut ñu xeex pour seen revendication. Loolu kenn bañu ko. Président Macky Sall en tout cas bi mu ñëwee, li ñu gis mooy inégalité rek ci biir territoire yi. Gis nga ci la teg PUDC, teg PUMA. Parce Réew bi territoire yu sore yooyu def na jéego yooyu, def na ko mu leer ci ndox, courant, ci ay route.
Waaye nag lan lay jëriñ bu dee nguur gi dafa jël yenn yi jox ko ci secteur yoo xam daanaka liñ koy soxlaa taxu koo demee noonu? Lii mooy xalaatu maître Massokhna Kane di président bu SOS consommateur.
Muy affaire santé, di affaire njàng mi, éducation, muy affaire justice, muy emploi ak formation, muy habitat ak affaire loyer, loolu yëpp dafa nekk secteur yoo xam ni liñ ci war a def ci ay moyens pour mu mën a dox correctement, pour que population yëpp seeni problème wàññeeku, moyens yooyu état bi def ko ci. Ñu ngi tabax ay TER, ñu ngi tabax ay BRT, loolu aussi baax na, mais du woon super priorité. Ay arena ak ay stade ak ay kii, loolu yëpp dépense la yoo xam ni yi ko jiitu woon mooy di tabax ay université, di tabax ay hôpitaux ak ay centres de santé.
Premier secrétaire général adjoint bu CNTS nag dafa daal gis ne naam lépp daa mënul yemb, waaye bilan bi dafa jàpp ne baax na. Président SOS consommateur moom li mu jàpp mooy nouvelle loi, loi bu bees bu jëm ci njëkk yi ak tamit taxawu ñii di consommateur yi. Naam am na, waaye blocage am na ci, ndax ministère bu commerce dafa nangoowul joxe ba tey lii di ay agrément buy dimbali ñoom ñooñe ñu mën a attaquer justice ñiy faral di jaay ak di joxe yenn yi.
Seydou Nourou Ba li soxal ba léegi bilangu 10 at yi président Macky Sall ci bopp réew mi. Mbaye Ndiaye bokk ci APR, bokk ci kilifa yi njëkk ànd ak président Macky Sall, ne gàcce ngalaama njiitu réew mi, ndaxte Sénégal soppeeku na bu baax ku ko xool ak 10 at yi ñu weesu. Ci lu jëm nag ci ñetteelu mandat bi ñuy mandat, moom soriwu ci, moom Mbaye Ndiaye di ministre d'État.
Ñu ngi sant Yàlla, lépp a ngi gën a leer, lépp a ngi gën a jëm kanam, lépp a ngi gën am anam yoo xamante ne yi képp kuy sénégalais rek tey sa xol sedd na. Waxuma nag ay ñoo xamante ne ñi xëñ na seen gis-gis ak seen bëgg-bëgg, seytaane dafa këpp seen xel ba seeni waxin, seen jëfin ak seeni doxalin ci ay rek lay ñoddi, lay puus sénégalais yi, rawatina ndaw ñi. Ñooñu day bu dee moom la ñu yaakaar ne mën na nekk yaakaar ngir ëllëg, ñooñu Yàlla moom defar na Sénégal ba pare.
Président Macky Sall 2024 la ma ñaareelu mandat am di jeex. Coow li ba léegi mi ngi fii ci ndax day def ñetteelu mandat am déet, gannaaw nii wii nii noonu mu waxoon. 2024 lan la fas yéene def, ndax dina respecté li constitution bi wax ci wàllu mandat yi?
Ñun jullit dañoo jàpp ne Yàlla li mu wax ci alxuraanu karim moo féete lépp kaw. Yàlla dafa wax ci alxuraanu karim ne nguur man maa koy joxe, maa koy foqar ci. Ñun bàyyi nañu nguuru président Macky Sall ci waxu suñ borom tabaraka wa taala. Moom moo xam kañ la, moo xam naka la, jox na ko ko daal, moom foyewu ko, def ko jël pour liggéey et non pas pour wax.
Léegi ni ñu def ci wàllum yoon, constitution bi nga xamante ne ñaari mandat la wax pour président?
Xam nga yow lii nga xam ne moo la soxal, dama la ne ki nga xam ne ci liggéey la nekk, soxalu ko muy def ay xalaat yu ndaw di naan naka laay def ba. Dama la ne Yàlla mooy joxe, Yàlla jox na ko. Moom li ko soxal ak li ñu soxal ñun ñi ànd ak moom mooy liggéey et non pas di xalaat suba ak gannaaw suba lu dul liggéeyal Sénégal.
Nekkoon Mbaye Ndiaye di ministre d'État, bokk ci ñi sos parti bi di APR ak président Macky Sall. Moom njiitu réew mi, suba ñu ngi koy xaar ca Fatick, mu war fa ubbi nag pont péage Ndaxonga, nga xam te pont boo xam te ne ku fa jaar day fay. Askan Foundiougne di koy rafetlu, ak rawatina nag bi ñu xam leen ne daal ñi ngi xool nag la ñuy wàññee paas yi seer yi ñu doon joytu. Aminata Goudiaby.
16 ci weeru janvier bi ñu weesu la ñu ubbi pont à péage bu Foundiougne, nit ñi di ci mën a aw. Loolu nag fi mu ne soulagement bu mag la ci ñi nga xam ne ñoom ñoo fay jaar ak askan wi yeewoo ci Foundiougne. Ci samedi ji nag, njiitu réew mi président Macky Sall dana inauguré pont bu ni mel. Ñi dëkkee ci Foundiougne ak ñi nga xam ne ñooy aw ci pont boobu kontaan la ñu def gannaaw ba ñu leen yëgalee ni prix péage bi dañ koy wàññi. Ibra Diogom Ndiaye moom mooy président mouvement Foundiougne bu bees.
Ñun dañoo jógoon wax leen ne prix yi nga xamante ne moom lañ ci def du prix yoo xamante ne jaarul. Dox nañ ci ay jéego. Yaakaar naa ne njiitu réew mi am na ci ubbeeku goo xamante ne waxoon na dina ko wàññi, te yaakaar naa ne jëfee na, ndax ci conseil des ministres bi ñu génn wax na ci, te génn na ci bataaxal ba wax na ñëpp ñi nga xamante ne ñoom ñoo yor mbirum pont bi nañu fexe ci nu mu gën a gaawee ñu wàññi ko.
Pont boobu nga xam ni xaalis biñ ci def ngir tabax ko tollu na ci 40 milliards de francs CFA, dafa yombal bu baax a baax dem beeg dikk bi ci biir département bu Foundiougne. Fatou Lo moom mi ngi fàttaliku jafe-jafe yu métti yi nga xam ni moom lañ doon daj léeg-léeg ngir rek bëgg dem doxi seeni soxla.
Histoire la, histoire la bu rëy, mais léegi bu fi lii amee pont bi, fuñ bëgg a yegg gannaaw Yàlla dinañ fa yegg, gëmewuñ ko Yàlla.
Wàllu koom-koom gi itam, buñ sukkandikoo ci Ibra Jogom Ndiaye, mu ni dina gën a am solo ci biir département bu Foundiougne, rawatina wàllu tourisme bi.
Foundiougne tey mun naa ne dafa tëju woon. Tëju bi li ko waraloon mooy nga bëgg a dem mënoo dem, nga bëgg a dugg mënoo dugg. Ak pont bi mun nga génn heure bu la neex, mun nga dugg heure bu la neex. Soo amee it ki nga xamante dafa wëradi, mun nga ko yóbbu heure bu la neex. Tey ji ñuy jënd ak jaay di dem Gambie, di dem Kaolack, Dem Fatick am na lu baax lu mu ciy def. Une occasion de relancer la destination touristique Foundiougne.
1 kilomètre 300 nag moom mooy guddaayu pont à péage bu Foundiougne bi ñi ko tabax ci bras de mer bu Saloum bi muy lëkkale Ndaxonga ak Foundiougne. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Aminata Goudiaby, bu ñu jógee Ndaxonga foofa ca Foundiougne, dellu si fii ci Ndakaaru, dem ba Dalifort. Foofu nag mairie ba xam le ne lu toll ci 400 millions, 400 millions daf leen di rëcc ci wàllum lempo dëggu ci gafa nguur gi. Loolu nag moo xam koppar yi génne ci lempo ci gare des Beaux Maraîchers, marché central poisson ak Seras. Tax maire ba bëgg nguur gi xoolaat mbir mu ni mel. Leeral ak Ndongo Ka.
Gaaraasu Baux Maraîchers nekkee ci Dalifort mel ni amalagul njariñ nag bile commune, ndax ba nu ko ubbee ak léegi nag ca atum 2014 du daray taxe boo xamante ni jóge na ci ñoom dem nag ci commune bu Dalifort. Mamadou Meng di maire gile commune jàpp ni nag redevance yi waruñu koo jox nag nguuru Sénégal, commune Dalifort lañu ko war a fay.
La gare des Beaux Maraîchers, redevance yëpp fay jóge yëpp CETUD lañ koy versé, alors que gare bi muy nekk Dakar nekkoon pompier, véhicule bu génn da doon fay 200 francs. La commune de Hann Bel-Air, acte 3 li mu wax, stationnement ça doit revenir aux collectivités territoriales. Ñaata lañ fay perte instant par at? Boo ko évaluer, donc mi ngi tourner autour de 150 millions ñu ngi koy perdre foofu noonu.
Maire bu Dalifort jafe-jafe yu nu mel tamit la daal dee am ak waa marché central au poisson bu Pikine, ndax direction générale bi du daray taxe boo xamante ni dina ko fay nag waa municipalité bi. Mamadou Meng.
Marché central au poisson moom, dans les normes waruñu ko discuter ak kenn. Marché Joola moom dañu ko joxoon, notifié ci arrêté de dévolution lañ ñu joxoon sax. Marché bi dañ ko jël, yaa ñu doole di liggéey di verser bu di seer. Taxes yi commune bi war a récupérer, commune bi gisul dara. Buñ ko évaluer, y a plus de 250 millions yoo xam ne commune da koy perdre ci ay taxes.
Seras tamit kenn demul mu des. Waa mairie bu Dalifort nee nañu Sogas mi nga xamante ni moo fa nekk léegi, ñoom it duñu fay taxe benn yoon.
Yoon dafa wax ni bépp équipement marchand, commune bi moo war a récupérer les taxes yi nga xam ne mi ngi fa. Ay privé ñoo ko exploité di fay occupation bi ñu fa nekk état. Boo jëlee lañ fay ñàkk, mi ngi mat ay 60 millions par année.
Mamadou Meng, ñu gën koo xam ci Baye Diop, ni jot na nag nguuru Sénégal daal dee joyanti nag gile injustice. Mu ne yile koppar di rëcc commune am nag di dem feneen waroon naa jëriñ ci ay investissement yoo xamante ni ci biir commune am lañu koy réaliser. Ndongo Ka, Dalifort, rajo Futurs Médias.
Ndongo Ka. Tey 25 mars, 25 fan ci weeru mars, bés ni ci tey ci atum 1957 si la Serigne Babacar Sy wàccoon liggéey, daal di làqu. Moom nag moo njëkk a doon xalif général des Tidianes. Mu def tey kon 65 at, waral ba tey jii ci bés bi taalibe Tijaan yu bëri daal di dem foofule ca Tiwaawan ngir daal di dem ca xabru ba ziyaare ji. Reportage Mama Astou Kane.
Góor gi bu daan doxantu ci kaw taax mi, Tiwaawan fàq di ko seetaan.
Ci suba 25 ci weeru mars bi, barabu Sëriñ Babacar Sy bi fees dell ak nit. Li ko waral nag, tey ji doon bis bi ñuy màggal ca ba mu génnee àdduna ak léegi. Taalibe yu bari ñëwoon di ziyaar si ak i ñaan si ci biir xabloom bi. Ablaye Thiam sol jàllabeem bu weex, jóge Grand Mbao, ñëw ngir màggal si bés bile.
Mbégte ak bànneex, ndax ñun ay taalibe Cheikh Tidiane lañ, amuñu lu dul Seydi Aboubacar Sy. Ñun gisuñu ko, waaye moom rek lañ gëm, moom lañ bëgg. Ñëwoon nañ ziar bi sax, mu xat lool, ñu ni nag nañ ñëw ci anniversaire bi ndax ñu mën a def suñu ziar. 65 ans ci bi mu génnee àddina, mais 92 ans ci bi mu toogee xilaafa bi ak bi mu wàccee, donc tombé doon 100 ans yi Seydil Hadji Malick.
Taalibe Sëriñ Babacar Sy jàpp ne moom mile nit la bu bari kiiraay.
Man la Nogoy di ba dëkk Tëngéej. Kontaan, ñëw nañ ziar bi, ñëwaat tey di sàkku si waat ñaan rek, ko ñaanal rek Yàlla taas na si barkeem.
Soxna Koumba Ndiaye, Kër Massar. Macha Allah, li ma daan yëg rek, ndax dama gëjoon Tiwaawan lu mat 2 at a ngi nii ñëw ma fi. Léegi nag moo tax may tey naa ñëw ziare sëñ Babacar Sy, borom bone kaara bi, ki nga xam ne ku jàq boo ko wooyee mu wuyu la ak foo munti nekk. Macha Allah, boo mu gisee sax xam ne seulement daal man fi lañ fas yéene yenn ba ngoon jot, julli àjjuma, bu jaree fanaan sax ñu fanaan, ndax ñun sëñ Babacar Sy jaral nañu.
Sëriñ Babacar Sy génnoon àdduna 25 ci weeru mars si atub 1957. Tey 65 at ñuy màggal génnub àdduna ki njëkk a nekk xalifa El Hadj Malick Sy. Communauté musulmane bi, rawatina xadaratul malikiya, di wéy di jooy seen sëriñ bile.
Xale yi juddu ci ginnaaw mbay, gisuñu mbay te mbay la ñu gëm, xale ko ci waxal mooy maamam.
Maam Astou Kane fii ci Tiwaawan, rajo Futurs Médias.
Mame Astou Kane, Serigne Babacar Sy borom bonekaar bi dellu di ñaan Yàlla tas ni ci barkeem, yokk leeral ba maqaamam.
RFM bitim réew.
Yegg si ci xibaaru bitim réew, ànd ceeg Georges Déthié Diop. Georges, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Yàlla Njogu.
Dañ koy door ak ndaje bi nga xam te ne njiitu réew CEDEAO ñu ngi koy amal ci réewum Ghana, ñuy waxtaane nag tolluwaayu réew Mali.
Sommet extraordinaire la ñu ciy waxtaane situation ba ca Mali, mu fas yéene door bu 14h jotee fii ak 34 simili ci Accra di capitalu Ghana. Waaye nag Assimi Goïta, njiitu réew Mali, jamono ji du ko teewe, te moom nag invité woon nañ ko ci xew-xew googu ci ndaje moomee démb. Cour de justice bu UEMOA bëgg ñu suspendre lépp lu jëm ci wàllu sanction économique yi ñu tegoon ci ndoddug Mali 9 fan ci weeru janvier ba léegi. Ñuy ni muy xaar nag addu ci ndax sanction yooyee lu jaar yoon la wala du jaar yoon, ak la nga xamante ne jural na ko réew ma ci wàllum koom. Loolee tax sax ba ñenn ñi njort ne ci ndajem CEDEAO tey gii ni déggoo mën naa am ci diggante CEDEAO ak Bamako, ñu yëkkati bépp sanction ba nga xamante ne waa CEDEAO tegoon na ko ci ndoddug na Mali wala mu wàññi ko.
Ca Guinée, ñaari nit di ay jegeñaale président ba foon Alpha Condé, ñu placé leen sous contrôle judiciaire, maanaam yoon mi ngi leen di may bët.
Mu di médecin ak ministre des affaires étrangères am ba woon, Mbemba Kaba ak Ibrahima Khalil Kaba. Ñoom nag bàyyi nañ leen ñu ñibbi seen kër, waaye dañ leen placé sous contrôle judiciaire. Dañ leen tegoon loxo ci ndorteelu ay bés bii nii. Gendarmerie moo defoon li nu mel. Ñoom ñaar ñooñee nag dañ leen joxoñoon baaraamu tuuma ne dañoo def atteinte à la vie privée, gannaaw bi ñu siiwalee ci réseaux sociaux yi ab audio wa nga xamante ne Alpha Condé moo cay addu, di njiitu réew Guinée ba woon, di joxe xalaatam ci yoon wi nga xamante ne partem jël na ko jamono ji. Ñoom nag dañ leen defeere woon démb ci kanamu tribunal de première instance bu Dixinn ca Conakry. Ñu soppi nag la nga xamante ne moom lañ leen toppee, tax sax bu ñu teg leen léegi jamono ji contrôle judiciaire. Ci Éthiopie, rebelle yu Tigré ñoom nee nañ danañ respecté cessez-le-feu ba. Loole nag gannaaw bi gouvernement bi xamle ni dana amal ab trêve humanitaire bi nga xamante ne amut app. Ci ab communiqué bi ñu siiwal tey ci suba, rebelle yi nag nee nañ gouvernement bu Tigré moom daal lépp lu jëm ci wàllum xeex ñoom danañ ko wéyal, danañ ko doxal, te ci saasi lañ koy def. Woo itam nguurug Éthiopie ñu jël ay dogal yu mot sëkk ngir yombal dem beeg dikk ba foofu ca Tigré wa nga xamante ne jamono ji maanaam daal xiif mu ngi leen di sonal. Ca Somalie, bilan bu mujj bu ñaari attaques yi nga xamante ne ñoo amoon àllarba ci diggu dëkk ba, gën kaa tuuti 48 nit ñoo ci ñàkk seeni bakkan. Cong yooyu nag am gannaaw ab attaque ba nga xamante nag moom la ñu jëmale woon ci aéroport bu capital ba di Mogadiscio. Ñi ne ñoom ñoo def loolee, Shebab yi ñoo ne ñoom ñoo def yooyee cong. El Hadj Ndiogou Diène.
Georges, benn doomu Afrique lañ tabb ci boppu kuréel gii di Organisation internationale du travail.
Premier ministre la woon ca Togo, muy wuyoo Gilbert Houngbo. Moom nag tey lañ ko fal ci direction générale bu OIT, Organisation internationale du travail. Mu nekk nag africain bu njëkk bu jiite kuréel googe. Loolee waa OIT ñoo ko xamle ci Twitter. Gilbert Houngbo dana door liggéeyam ci weeru octobre. Jeexale kook guerre ba ca Ukraine. Kiev li mu bëgg ci Union européenne moo di mu tëj ay frontière am ak Russie ak Biélorussie. Ukraine ne yooyee dogal dana tax ba dara du jógeeti ci yenn réew yi bokkee ci Union européenne dem ci Russie wala Biélorussie, ñu koy jëfandikoo ci wàllum militaire di ko jëmale ci Ukraine. Tey ci suba nag ab bombardement la ñu nemeeku ci ab centre médical ca Kharkiv, ca estuk dëkk ba. Ñeent nit ñàkk ci seen bakkan, juróom ñeent nit ñàkk ci seen bakkan, ñett jële ci ay gaañu gaañu.
Jaajëf Georges.
RFM Sport.
Yegg si léegi ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg Cheikh Tidiane Diagne. Sëñ Cheikh, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Ndiogou.
Ñu ngi ko ndooree xibaar yi tey jii, li gën a fës mooy wàllum football ak li muy barrage Coupe du monde, Sénégal di daje ak Égypte tey jii foofu ci Égypte.
Waaw, xel yeeg gët yëpp daal di jublu foofule ca Caire. Foofu nag tey jii ci ngoon ci bu 19h30 jotee ci heure Ndakaaru, dañuy daal di kon boo ko sóobu ci pàcc bu njëkk ci yile jongante diggante Égypte ak Sénégal. Ñoom ñaar nag xamante ni ndax lu yàggul dara ca Cameroun, Sénégal moo ko daal di gagné woon ci li nga xam te ne moo di final Coupe d'Afrique des Nations. Waaye match gu tey gi dana wuteeg match googule. Loolu nag di kàddu di suñu naataango gi di Abdoulaye Thiam, doon njiitalu Association nationale de la presse sportive. Moom ma nga foofule ca capitalu Égypte, ca Caire.
Égyptiens yi nag dañu fas yéene jël seen revanche maanaam ci Sénégal, parce que ñoo leen tere woon gagné Coupe d'Afrique bi nga xam ne footballoon nañ ko keroog fële ca Cameroun. Gis nañ nag équipe nationale bu Sénégal boo xam ne ñoom tamit fas yéenewu leen may dara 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 dara. Gis nañu Kalidou Koulibaly bi mu ñëwee ci conférence presse ba, loolu la wax. Nee nañu amul benn plan contre Salah, parce que gis na, xam na ne Égypte équipe bu mag la, gagné na juróom-ñaari yoon Coupe d'Afrique. Sénégal benn yoon bii rek la mus a gagné. Waaye Aliou Cissé aussi yokk na ci moom leneen loo xam ne mu ne Égypte lu ñu munta am ci joueur, Sénégal aussi am na joueur yu ko raw. Donc jongante bu métti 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 moo war a am tey jii ci guddi, parce que Carlos Queiroz aussi bi nga xam ne moom mooy doomu Portugal di tàggat équipe nationale bu Égypte, moom tamit lancé na appel ñi nga xam ne ñooy 60 000 spectateurs yi nga xam ne FIFA permettre na Égypte mu dugal leen ci stade bi. Donc dina nekk match bu métti métti. Mais boo xoolee ci équipe nationale Sénégal, daanaka état du Sénégal ak fédération def na ñoom tamit seen kéemtulaay kattan pour que équipe nationale nekk dans d'excellentes conditions de performance. Ci wàllum dispositif tactique bi nag, Aliou Cissé bi ñu déglu ak nu mu ko fas yéene def, gisuma benn yoon mu coppati, mu am changement ci équipe nationale bi. Mu am changement ci équipe nationale bi, 11 de départ bi boobu la nar a conduire, même su fekkente ne ku mel ni Sabali ñëwaat na, mu nekk renfort de taille. Waaye Aliou Cissé, li ñu gis ci entraînement ak li ñu gis nu mu doon waxee yëpp, narul am benn coppite, day nekk ci continuité bi nga xam ne équipe nationale du Sénégal mu ngi ko doon amal depuis ci phase finale de Coupe d'Afrique bi amoon Cameroun.
Ñu am yaakaar ni kon bokk équipe bi nga xamante ne moom la Aliou Cissé fas yéene aba maanaam proposé tey jii, daanaka du wuteeg loolu équipe 11 type bi nga xamante ni moom la ñu tegoon si finale Coupe d'Afrique des Nations suñu diggante ak Égypte ci weeru février la woon, 6 fan ba tey. Waaye jàppaleen ni ñi nga xam ne ñoo di supporter nag gis nañu ni naam Sénégal moo di champion d'Afrique, waaye loolu faw rek ñu dëggal ko ci terrain bi, donte nag jàpp nañu ni match gi suñu diggante ak Égypte du yomb benn yoon. Ñu ànd seeg Amasa Sène.
Ah, Salah day soob rek, garaawul, du gaynde, ñun ay gaynde lañ.
Champion d'Afrique ci xol bi, champion d'Afrique ci xel mi. Ba tey contentement bi ñu amee woon gannaaw ba ñu jëlee Coupe d'Afrique mu ngi jax-jaxi xol yi, waaye teewul match tey gi ab tiitaange lañ ci amee.
Ñoo nekk champion d'Afrique te bëgg nañ garder titre boobu noonu pour mën a accéder au Coupe du monde. Donc je peux dire que suñu premier match ak Égypte mën na bañ a yomb, parce que déjà seen dëkk nañuy jouer, ce n'est pas à domicile, te foofu noonu pression bi ak supporters yi et tout ça, égyptiens yi duñu bàyyi dara daal. Waaw, ak équipe bi ñu am nii moom am naa yaakaar bi, je peux dire que on peut gagner le match.
Buñ sukkandikoo ci paa bi nga xamante ne làkk na 60 at, moom nee na match bi naam Sénégal mën na koo gagné, waaye du doon lu yomb.
Match bu métti lay nekk, gars yi dañu bëgg a fayu, parce que bu leen dóoree foofu day nekk humiliation. Loolu moo ne may chance la quoi, parce que Libyen day ñëw ak kii ak armée Sénégal bu posé rek il va sortir.
Amadou Niane di xamle ni égyptiens yi ni ñuy joué dañ ciy rax ab caay-caay léegoo léeg, kon nag yoon la suñu équipe daal di ànd ak njàmbaarte gu mat sëkk ngir mën a gagné match bi.
Te Égypte, c'est un ancien pays de football et se concentrer dans le plan de jeu. Bu dee football rek, Égypte moom bu nangoo football, bu football Sénégal da koy duma. Loolu moom lu leer la. Bu Sénégal teyee, ñoom bu ñu ñëwee duñu football, parce que dañuy def tout pour yàq suñu jeu. Bu ñu amee benn opportunité yi ñuy dugal, naar yi noonu rek la ñuy gagné.
Mouhamed Ndiaye, ab étudiante bu am 19 at, moom ba tey ji xamul ndax dina seetaan match beem déet ndax tiit.
Naar yi dinañ jéem a jël seen revanche. Du coup match bi du yomb quoi, man loolu laa gis. Moo tax ma xaw a am tuuti trac daal.
Bëgg-bëgg bi doon benn ci supporter yi ñu jot a laaj muy gagné match gi tey, naam sax xam nañ ne du yomb, ñu ngi ci ginnaaw gaynde yi.
Sayit Sène jàppale nag Sénégal ak Égypte la ñu tase bëri na lool, waaye bi nga xamante ne moo ci gën a fës te neex lool ci xol yi moo di final Coupe d'Afrique bi nga xamante ne gagné woon nañ ko ci weeru février bi ñuy weesu woon. Waaye itam xel dina dem ci 86 Soda Thiam.
Jongante diggante Sénégal ak Égypte musta yomb. Match bi ñu mujjee joué ñeeloon na final Coupe d'Afrique des Nations wane na ko ne ñaari équipe yi ca teg dóor ya la ñu daal di mujjee, ba Sénégal sax moom moo ko mujjee woon a gàddu. Loolee nag may gayndek Sénégal yi ñu am seen trophée gu njëkk. Naam, Sénégal dina dugg ci jongante gi en tant que champion d'Afrique, waaye nag du favori bu ñu sukkandikoo ci li nga xamante ni moom la statistique yi wane. Ci 12 yoon yu ñu jot a dajee gum, ñoom ñaari équipe yépp ku ci nekk am nga juróomi ndam, juróomi défaite ak ñaar yoo xamante ni dañ cee témboo. Ñu tàmbali ko ci match d'ouverture 1986. Foofee nag Sénégal moo fa daanoon Égypte 1-0. Ci qualification ñeel CAN 1998, foofu Sénégal Égypte dañoo daal di témboo, kenn dugalul sa morom dara ci manche aller bi. Manche retour bi, Égypte daal di daan Sénégal 2-0. Ci phase de poule CAN 2000, Foofu tamit Égypte moo fa daan Sénégal 1 bal ci dara. Ñu dem ci qualification Coupe du monde 2002, ñoom ñaari équipe yi daal di témboo ci manche aller bi. Manche retour bi, Égypte daan Sénégal 1 bal ci dara. Gannaaw gi ca CAN 2002, Sénégal am ndam ci kaw Égypte 1 bal ci dara. Jot nañoo sax amal ab jongante xarito. Foofu nag Égypte moom moo ci daan Sénégal 1 bal ci dara. Ci demi-finale CAN 2006, foofu tamit Égypte moom moo fa gagné Sénégal 2 bal ci 1. Lu jëm ci qualification ñeel CAN 2015 bi, Sénégal daan Égypte 2 bal ci dara ci manche aller bi. Manche retour bi itam gayndek Sénégal yi am dëgg ci kaw Égypte 1 bal ci dara. Lu jëm nag ci double confrontation ñeel qualification mondiale Qatar 2022, gayndek Sénégal yi nga xamante ni ñoom ñooy champion d'Afrique, ñëpp ñi ngi leen di xaarandi ngir ñu mën a am ñetteelu qualification Coupe du monde.
Cheikh, wéy ba léegi ci wàllum match barrage yi, am na yeneen match yu war a am tam tey jii.
Waaw, di jongante yu am solo. Benn bi 15 heures lañ koy daal di door ci stade des Martyrs ca Kinshasa. République démocratique du Congo moo fay daal di tase ak ñi di waa Maroc. 17 heures ca stade 26 septembre ca Bamako, Mali dina fa daal di dalal ñi nga xam te ñoo di waa Tunisie. Cameroun Algérie 17 heures itam danañ ko daal di amal ci stade Japoma nekk ci Douala. Ghana Nigéria 19h30, maanaam waxtu bi nga xam te ne si la Sénégal di football ak Égypte, dañ ko daal di amal ci Cape Coast Stadium nekk ca Cape Coast. Jàppale nag Sénégal ak Égypte wala boog Égypte ak Sénégal tey jii ci ngoon incha Allah 19h30 lañ koy daal di amal. Di ngeen ko mën a déglu itam en direct fii nii ci rajo Futurs Médias.
Prise d'antenne ban heure lay doon?
19h bu soobee Yàlla.
Kon à partir de 19h, 7h ci ngoon incha Allah, ak équipe bu RFM, Cheikh Tidiane Malal ak seen consultant. Kon 19h lay doon. Jaajëf jaajëf Cheikh.
RFM.
Seen savon yi di créole ak seen déodorant Malaysia UMO ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Laata li ci yéenekaay, ñëw ci gëstu bi jëm nag ci wàllum tout tànk yi nga xamante ne ci biir njaboot yi dañ leen di faral di leen di méttal, dem saba di leen di faat. Li ci mujj mooy xale ba ñu sànni woon ci teen ca Kédougou, nag noonu tamit keneen ku ñu faat moom tamit ku ñu gis tamit ca teen ca Vélingara. Yooyu nag di faral di am, waajur yi bu ñu amee ay ñenn ñi bu ñu amee problème ak ñoom di koy lijjanti ci xale yu ndaw yi. Gëstu Mohamed Ali Ba.
Bu ñu sukkandikoo ci Abdou Khadre Sanogo, nekk sociologue, xale yi nekkatuñu ci sécurité ci seen famille yi. Mag ñi nuñ leen yore, nuñ leen traité.
Seeni propre enjeu wu bopp daf leen a obnubilé à telle enseigne que dañuy fàtte ni sax xale yi ci boppam existé nañ. Yan parents ñoom ñooy xool ba sax ba xam sa doom jàng na? Yan parents ñoom ñoo permettre di investir ci sa éducation wu doom? Li mag ñi di sol moo gën a rafet fuuf li xale yi di sol. Li mag ñi di lekk mooy gën a baax ci kër gi li xale yi di lekk.
Ci lu bëri dañ leen di utiliser ngir xeex. Xeexu mag ñi daanaka ci xale yi lay dal. Benoît Tine nekk sociologue, nekk itam criminologue.
Mag yi suñuy xeex, conséquences yi yëpp ci xale bi lay nekk. Donc dina nekk variable d'ajustement, dinañ ko instrumentaliser, dina nekk un objet pour faire mal, pour se venger, pour muy mën a fayeku, pour que vraiment fayeku bi mu metti.
Xeex boobu diggante ay mag ñi nekk ci famille bi, ndax loolu mun nañ ko arrêté te naka lañ ko mën a defee bu fekkee ni mën na ne?
Impliqué, parce que xale bi du xale yu baay bi ak ndey ji seulement, mais impliqué société bi yépp, toute la société, la famille élargie, parce que xale bi ñëpp la te ñëpp ci war a dugal seen loxo. Yaakaar naa loolu suñ ko defee, xale bi dina amaat place am, c'est-à-dire la place centrale.
Sensibiliser nit ñi, delluwaat ci valeurs yi ñu amoon, valeurs yi fondé famille Sénégal. Waaye état bi itam am na ci wàll, bu ñu sukkandikoo ci sociologue bi di Abdou Khadre Sanogo.
État bi aussi war na taxawal ay jumtukaay pour yombalal citoyen sénégalais yi. Ku ci sa xel am lu ciy jiixi jaaxa ba nit ñi yëgatuñ ko, nga war a dem foofu ñu gunge la. Société bi aussi am nañ ci benn part de responsabilité. Da nga naan juruma doom ji, sama yoon nekk. Boo nekkee ci askan di dund, soo gisee xale ñu koy maltraité, war nga mën a dem ci yoon fi la gën a jege, nga wax ni xale tel kat gis naa ni nekkul ci ay conditions d'existence yoo xam ne nii moom moo koy permettre mu am dund bu ñoŋ.
Sociologue yi jàpp ni tey jii suñu xale yi daanaka amuñu jàmm ci mbedd mi, naka noonu ci kër yi.
RFM.
Seen savon yi di créole ak seen déodorant Malaysia UMO ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Ci yéenekaay dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Picc ngi ci kaw waaye xel maa nga ca suuf. Ñoom Sadio Mané ya ca Caire war fa football ak ñoom Mohamed Salah la yéenekaay yu bari ñu xëyandool xëye tey ji. L'Observateur moom xëy ca yamale xëta mu njëkk ba bind ne qualification Coupe du monde Qatar 2022, Sénégal ak Égypte tey jii ci la ñuy football match aller bi ci Égypte bu 7h30 ci ngoon jotee. Journal bi nañu max la bopp moo raw revanche, waaye ñun ragaluñu loolu. Ci noonu ay spécialiste ci wàllu football ñoo ngi xamal waa L'Observateur ne Aliou Cissé ak i sóoram bu ñu ci bëggee génn, li ñu war a njëkk a def moo di summi mbubbum champion d'Afrique tege fële, ñàkkante ko ak pharaon yi. Rakki L'Observateur di journal Record ne ñu du yomb, ndax waa Égypte fàttewuñu Coupe d'Afrique bi leen Sénégal xañoon bu yàggul ca Cameroun. Lenn rek moo nekk ci seenum xel jamono ji moo di fay. Waaye nag bu ñu fàtte ne Sénégal weesu na fa mu daan waxe ab équipe bàyyi naa la ak Yàlla. Sadio Mané mi ngi taxaw, Ismaïla Sarr ak Famara Diédhiou dar ko ngir fu ñu jaar mu tàkk jëppét. Stade yéene kay nañu lijjanti obstacle bu Caire bi ba noppi. Fa ñu jaaroon ak ñoom ca Caire 86, jaaraat fa ak ñoom ca Caire 2014, nañu fexe ba jaaralewaat leen fa. Ñu jaare fa seeti beneen journal bu xëy moom it ci Égypte Sénégal bu tey ci ngoon bi, moo di yéenekaay bii di Sud Quotidien. Gaynde Sénégal yi ci Égypte, ni mu leen jàppee ba tudde leen ko moo di ay commando yu jëm ci mission. Les Échos ne ko moo tax ñu war a dem ca Caire, dem ba jeex dóor Égypte ngir dëggal li ñu wane woon ci Coupe d'Afrique bi weesu. El Tactico di Aliou Cissé, entraîneur bu équipe bi, di wax ci journal bi ne moom gaynde gu xiif la jamono ji. Gaynde geneen di Kalidou Koulibaly dolli ci ne duñu topp Mohamed Salah ak di ko bàyyi xel ba fàtte ñeneen ñi. Attaque bu Égypte bi yépp la ñuy sóor, ku dul sóor ëllëg lu la neex mën nga koo dige. Président Macky Sall ak yi mu digge woon ci réew mi, journal lay fo nee nañu Bougane Gueye Dany, njiital Gëm sa bopp, taxaw na ci tiiñal ko. Bougane nee na Macky Sall heure bu nekk mi ngi dig jeunesse réew mi loo xam ne du ko jëfe mu ko, moo tax ñu indil ko jokkoo tiiñal Macky ngir contrecarrer jokkoo ak Macky gi Macky Sall xewal fan yi diggam ak jeune réew mi. Waa këram yi moom Bougane Gueye Dany di journal La Tribune xëy bind ne ginnaaw opération déglu waa Dakar, Bougane teg na jokkoo tiiñal Macky Sall. Moom mi ñu bëgg a tiiñal ak di ko kaa di président Macky Sall, kaawam la Vox Populi xëye. Yéenekaay bi nee nañu bés ni tey 25 ci weeru mars 2012 ci la déggoon son excellence monsieur le président. 10 at boobaak léegi Vox mi ngi koy defal bilan. Li mu ci njëkk a jóge bokk na ci yaama nekk Maane la gudul jeex ci diggante opposition bi ak majorité bi. Ku sa wujju di sëlam dooset tax ñi fara ci opposition bi ñu ci bari li ñu jàpp ci 10 ati Macky Sall yi ci boppum réewum Sénégal moo di 10 at yu mu trahir askan wi. Ñi koy jàppal tànk, maanaam yi farandoom moom président Macky Sall, ñoo ngi xam ne ci journal bi ne ku xool Sénégal bi fi Macky Sall ñëwagul ak bi Macky Sall ñëwee ak léegi, xam ne Macky liggéey na ci réew mi lu rëy. Maguette Sène mel ne ko naan leen ci journal bii di Direct News billaay mooy dëgg. Ubbil yéenekaay bi, directeur général bu centre des œuvres universitaires bu Ndakaaru di kudd maire bu Malicounda di Maguette Sène moo fa nekk. Nee na disparité territoriale yi amoon ci réew mi, li ci président Macky Sall liggéey ngir corriger ko kenn xamul nu mu toll. Mu ne diwaanu Mbour yegg na tey ci développement foo xam ne li ko ko may moo di vision bu njiit réew mi. Njiit réew mi di Macky Sall ak hôtel bi mu war a inauguré ca Malicounda di hôtel Pointe Sarène. Maire bu Malicounda di Maguette Sène nee na mooy hôtel bi gën a mag ci Afrique de l'Ouest gi yëpp. Ci diirub 2 at gi ñu ko liggéey, lu mat 800 emploi jóge na ca. Ñu jóge fa jàll ci journal Le Témoin mi xëy dellu si ci opération de démantèlement gi l'armée bu Sénégal doon amal fan yi yëpp ca nord bu Sindiaga ca Casamance. Mi ngi ñuy xamal moom Le Témoin ne njiital FIP MFDC di Salif Sadio, l'armée bi da koo jekko ba mu ànd ak jabaram daw wëqet. Ñu daw dem ci Libération. Koundou Sarr benn borom kër la bu dëkkoon ca Kédougou, amoon 70 at, amoon soxna ak ñeenti doom. Keroog àllarba ci ngoon lañu ko fekk mu pàndar boppam ci genn garab. Yéenekaay bii di Libération nañu li xew ci réew mi du jàmm, ndax ci njeextel weeru février ak léegi dégg nañu ci réew mi 10 nit yu fi pàndar seen bopp.
Seen savon yi di créole ak seen déodorant Malaysia UMO.